Hello and welcome back to our English class. Asalaamaaleykum, dal leen jàmm beneen yoon ci suñ cours yi. Tey duñ am moom mooy dialogue, maanaam waxtaan ñi dem. Hello, how are you doing? Hello, how are you doing? Hello, how are you doing? I'm doing great, and you? I'm doing great, and you? Salaamaaleykum, na nga def? Maa ngi ci jàmm, yow nekk? I'm fantastic. Are you Senegalese? I'm fantastic. Are you Senegalese? I'm fantastic. Are you Senegalese? No, I am not. No, I'm not. How do you do to speak Wolof? How do you do to speak Wolof? How do you do to speak Wolof? I was there 4 years ago. Nan nga def bay wax Wolof? Nekkoon naa fa ñeenti at ci gannaaw. I was there 4 years ago. And you? And you? Have you ever been to Senegal? And you? Have you ever been to Senegal? And you? Have you ever been to Senegal? No, I have never been there. Yow nekk, ndax mos ngaa nekk Sénégal wala ndax mos ngaa dem Sénégal? Déedéet, mosuma dem foofu. But I have ever been to Gambia. But I have ever been to Gambia. Yes, it's not too far from Senegal. Yes, it's not too far from Senegal. Waaye mos naa dem Gambie. Waaye mos naa dem Gambie. Waaw, moom soriwul Sénégal sax de. Oh, I forgot to ask you where you come from. Oh, I forget to ask you where you come from. I come from Kaduna. Waaye fàtte naa la laaj sax foo dëkk, foo jógee. Mu ne maa ngi jógee Kaduna. In which country is it? In which country is it? In which country is it? It's in Nigeria. Mu nekk ci ban réew la sax? Kaduna ci ban réew la? Mu ne ko mi ngi ci Nigeria. I heard that it's a big country. I heard that it's a big country. Yes, it's bigger than Senegal twice or more than. Yes, it's bigger than Senegal twice or more than. Waaw, dégg naa ne réew mu rëy la de, réew mu mag la de. Mu ne ko waaw, moo ëpp Sénégal ñaari yoon wala lu ko ëpp. Waaw, it's bigger than Senegal twice or more than. How many people are there in Kaduna? How many people are there in Kaduna? How many people are there in Kaduna? I don't know exactly, but we are so numerous. Ñaata nit ñoo nekk foofu, maanaam ñu fa dëkk ñëpp? Waaw, citoyen yi ñaata lañ Kaduna? Mu ne xaw ma ko exact, xaw ma ko daal exactement, waaye bari nañ de. How old are you? How old are you? How old are you? I am 37 years old. What about you? I'm 37 years old. What about you? Ñaata at nga am? Maa ngi am fanweer at ak juróom-ñett. Yow nekk? Juróom-ñaar, I'm sorry. I am 42 years. 42. I am 42. How many children do you have? I don't have children. Maa ngi am 42 ans. Yow? Mu ne ko ndax am nga ay doom, ndax am nga ay bant? Mu ne ko aw ma ay bant de. How about you? How about you? How about you? Ou bien how about you? How about you? Yeah, I am married 2 years ago. Then I have got two boys and one girl. Mu ne ko yow nekk? Mu ne ko waaw, marié naa de. Ba ma marié ak léegi am na ñetti at ci gannaaw. Am na ñaari doom yu góor ak benn bu jigéen. How many wives do you have? How many wives do you have? How many wives do you have? How many wives? I have only one wife. I have only one wife. Ñaata jabar nga am wala ñaata soxna nga am? Benn soxna rek laa am, benn soxna rek. Is your friend still being a single? Is your friend still being a single? No, he is not. No, he is not. Ndax sa xarit bi moom mi ngi nekk célibataire ba tey? Déedéet. How many wives does he have? How many wives does he have? He has two wives. He has two wives. Ñaata soxna la am moom? Does he have any children? Does he have any children? Does he have any children? Yes, he has two boys. He has three boys. He have three boys. Mu ne ndax am na ay bant? Mu ne ko waa, am na ñett. I'm sorry for taking your time. I'm sorry for taking your time.
Oh, I'm sorry for taking your time. No problem, we are together. Maa ngi jégalu ci jël sa temps bi, maa ngi jégalu ci téele fii. Non, amul problème, ñoo ko bokk. See you next time. See you next time. See you next time. Mu ne ko see you dang suñ ne la see you next time moom mooy ba beneen yoon. See you moom mooy ba beneen yoon rek. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. This is the end of the dialogue. Di leen jaajëfal ci seetaan bi ak déglu bi. Lii moo nekkoon leçon wu tay bi. Thank you and take care of yourself. See you in another class.